RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, Seydou Nourou Ba, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Georges, mbokk jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Suba naa la delloo sa ñetti.
Dafa mel ni de.
Ñetti simili.
Ah, man kay Aliou moo xaaral ma toog sax. Jaajëf Georges Déthié Diop, mbokk jërë ngeen jëf. Bismillah leen ci xibaar yi gën na ca fës. Am na ay doomu Sénégal yu ñu teg loxo foofee ca Mauritanie, ne daal niñ leen téyee dafa doy waar, ndax ci anam yu métti la ñu ne. ONG Otra Africa nag di ko naqarlu, di woo kilifa yi Mauritanie gën a dellu seen xel ci yëf yi. Li nga xamante moom mooy xayma yi ci wërgu-yaram diggante yaay ak doom, yëf yi nag am na tan, ndax bu doon wala bu amoon ay yaay yu ñàkk seen i bakkan ci bañu moto, 21 la woon ci weeru 2024, ci atu 2024, jamono ji mu ngi ci 10 foofee ca Kédougou. Leeral ci biir xibaar yi. Yëf yi jeex na, muy ñeenteelu édition Salon du livre africain foofe ca Paris. Sénégal nag ñibbisi na ak raaya bu mag di prix Afrique catégorie nouvelle, naka noone am édition africaine bu 2024. Ñaal pat xibaar yi, yéen kaay ak tàggat yaram, technique Abdoulaye Diop, Abdoulaye Diop may samba digital. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ ko tàmbale que li nga xamante ne moom mooy trafic ci wàllu migrant. Maire bu Dionewar mi ñu war a defeeri fekk ay waxtu ñu dëgmal ca parquet financier. Quotidien L'Observateur moo ko daal di xamle. Lansana Sarr nag dañ ko teg loxo laataa ñu ko yóbbu ca garde à vue ci l'enquête bi nga xam ne moom moo jëm ci ay doomu sénégalais ak ñeneen ñu bëgg na wutale bitiro jaaree ko ci gaalu looco yi ñu teg leen loxo ajuma bi weesu ca boori Bassar, ca commune bu Bassoul. Ñu des ba tey ci wàll boobee, ndax am na ay doomu Sénégal yu ñu jële foofe ca Mauritanie. Foofe nag ni ki dëmb am na tamit ay ndaw yu doomu Sénégal yu ñu tegaat loxo. Police bu réew Mauritanie moom moo fa daal di jaar yóbbu leen nag, tey leen ci anam yu doy waar. Kenn ci ñoom nag jot na sax wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy njabootam nañ fa nekkee. Leexali Abdoulaye Sagna, téléphone bekk ndongo ka.
Man dama ndogoo ba pare, après ñu envoyé ma message ci WhatsApp, ñu ne ma bon, autorité mauritanienne ñoo leen arrêté parce que dañoo liggéey woon ba wàcc, ba ñoo wàccee pour ñibbi nag, après gars yi jàpp leen ci yoon bi, ñoom xam ñu sa lan la ñu def. Ma ne leen après kii laa ko envoyé message di ko laajte ndax ñaata la ñu, mais wax ma nombre bi exactement. Ma ne ko léegi nag, léegi lan mooy solution bi? Mu ne ma ah, il faut nga jàppale ñu ndax pour que comme ça que affaire bi mën a egg ci autorité yi quoi.
D'accord, mais ñoom actuellement nii dañoo nekk ci situation yu difficile xanaa.
Waaw, dañoo nekk situation difficile parce que ñu ne depuis suba si ba léegi kay moom lekkuñu dara. Te gars yi bàyyiwuñu leen pour ñu dem ndogoo ji sax. Loolu mooy problème bi quoi.
Léegi ñoom bu ñu wattu dañ leen nar a indiwaat Sénégal wala?
Ah waaw, loolu la ma wax de. Mu ne bu ñu moytuwul nag, gars yi bu ñu deful effort kay moom te ñu rapatrier leen léegi léegi léegi.
Ñoom ñaata la ñu seen nombre?
Waaye nombre bi ka moom jotuma koo am nag, parce que maa ngi essayé di dugg en contact ak ñoom, mais ba léegi nag jotuma leen quoi. Waaw, parce que dañu ne dañoo jël seen téléphone yi ça, même pour communication bi ça c'est tout à fait un problème.
Niki démb nag ONG Otra Africa nag di naqarlu ni nga xamante ne moom moo daal dem foofa ca réew Mauritanie ak ni ñu téye doomu sénégalais yi. Waral nag daal ba kii di Souleymane Diallo daal di ko jiite ne kilifa yi ca réew Mauritanie nañu fexe rek ba dellu seen xel. Leexali Souleymane Diallo ak Mohamed Diop.
Njiitu Mauritanie yi xoolaat seen bopp. Convention de Vienne nanguwul li ñuy def nii. Bañu ñu ñu contrôler de, bañu ñu ñu jàpp de, bañu ñu ñu dàq de, loolu yëpp seen yelleef la. Waaye ki ngay dàq, convention bi dafa am lu wóor lu mu ci wax. Ki ngay dàq, na nga fexe ba nga xam ne boo ko jàppee, informel ay kilifaam réew mi mu jóge. Boo leen informé tamit, nga fexe nga jox ko àq ak yelleef yi nga xam ne doomu aadama borom bakkan ni nga koy sargalee, ni nga koy wormalee, nga wormalee ko noonu. Bu loolu weesoo, bu mu koy soo koy génnee ci réew bi, fexeel nga jox ko ni mu waree, yoon bi mu waree ak ni mu waree ba mu génn sa réew, nga teg ko ci loxo waa réewam. Balaa ngay rapatrier, expulsion, le consul doit être informé et accepté ni ko doomam la. Ngeen jël procédure yi nga xam ne moo koy dàq, doo ko jël rek dem tege ko ci beneen réew. Ñu ngi wax njiitu réewu Mauritanie, liñ leen di jiiñ nañ koy moytu. Beddi xeet baaxul, nañu moytu beddi xeet, nañu rafetal seen diggante ak yeneen askan yi, parce que doomu Mauritanie bu ñu laal bitim réew ak ku mu munti doon dina leen métti. Bañu luñ leen nag seen àq ak seen yelleef.
Ñu des ba tey ci wàllu migration, waaye bii moom dafay jar yoon, ndax migration circulaire di li nga xamante ne moom mooy xaatim bi am diggante Sénégal ak Espagne. Ni ki nag démb vol bu njëkk jóge na fi ci Sénégal, am na juróom-ñaari doomu Sénégal yi bawoo fa ca AIBD wutali Espagne. Ñeneen nag ñi war a dem, ñoom dinañ dem ci weeru avril bi weesu. Ñu war Abdoulaye Diop gannaaw ba 7 simili tegoo ci 8 heures fii ci rajo bi ngeen taamu RFM.
RFM, rajo askan wi.
Bañ ko yóbbee prison ba tey, moom mi di Farba Ngom gulet conseil municipal bu Agnam nag amal ni ki démb vote bu njëkk ci wàllu amal seeni vote ci wàllu budget. Loolu nag débat amu ci ndax dañ ko daal di wote, waaye nag conseil municipal yi foofee ci waxtaan yi gën leen soxal nag kii di Farba Ngom daal min jàpp nañ ko war a bàyyi ndax la ko yóbbu ca prison du dara lu ko daal dul wàllu politique. Leexale kali bandel ñaa.
Vote budget bu àndul ak benn débat mooy dogal bi nga xam ni conseillers municipaux yu Agnam jël nañ ko ci ba ñuy amal session bi ci teewaayu adjoint au sous-préfet mi doon jiite yëf yi. Taxaween bi nag ñu ci mandargale seen njàppandal seen maire Farba Ngom bi nekk ci prison bi boobu ba léegi. Abdoul Aziz Diop kenn la ci adjoint wu maire bu Agnam.
Ñun conseiller commune Agnam nekk ci majorité bi, ànd ak ñoom ñi nekk ci opposition bi, devant le sous-préfet ñoo jël kaddu. Kaddu bi nag doon benn ni ki tey ci jafe-jafe yi commune bi di dund, suñu maire, suñu doom mu nekk en détention muy Alaji Farba Ngom, dañoo fas yéeni booloo bokk ndey bokk baay ñu voté budget bi sans débat. Loolu nag dañ koy rafetlu.
Bi ñu yëkkatee mbirum Farba Ngom, waa Agnam jàppe ko règlement de compte politique ngir kon nasaxal benn adversaire. Tax kon tey ji ba élu yi bokk ci Agnam ñu jàpp ni yëkkati kàddu jot na jagleel ko njiitalu Pastef ci mbirum Farba Ngom ak diwaanu Matam.
Ndaxte Alaji Farba Ngom benn erreur la fa la def ci réew mi, mooy doon fidèle à l'endroit de son excellence le président Macky Sall. Mais nag naa leen xamal benn mbir: doo jàpp Farba Ngom tëj ko, bëgg am Fuuta mu doon bokk sa électorat nga def ko ci sa poche. Doo arrêté hôpital bu Ourossogui nga bëgg ni nga am Fuuta, université Souleymane Niang bu Matam. Doo arrêté yoonu Dandé Maayo bëgg am Fuuta dugal ko ci sa poche. Xam nañu dossier bi dossier politique la. Bëgg am Fuuta, jàpp Farba Ngom tëj, arrêté projet wu région de Matam yépp, tey naan da ngay am Fuuta ci sa poche.
Ab ndaje conseil municipal, maanaam ab session bi nga xamante ni bi mooy guléet Farba Ngom mi nekk maire wuute ko ba mu tabbee ci bopp commune bi ci atum 2014. Agnam ak mboolem dëkk dëkkaan yi ko wër wéy kon di nekk sous haute surveillance force de gendarmerie yi nga xamante ni ba léegi ñu ngi àttu kaaraange gi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñëwaat fii ci Ndakaaru, wutali Jàmm Gën si Cap Mbao ca département bu Pikine. Foofe nag ca commune boobee, askan wi daal dañu àndul ak projet bu jëm ci pavage bi ñu bëgg amal wala tali karo yi ñu faral di amal, ñu bokk amal nag ca tali Maam Jaara. Li ñu bëgg mooy Promoville defar fa tali bu ànd ak assainissement. Askan wi nag foofee ca Jàmm Gën si Cap Mbao amal dem seen sitting. Ki waxoon seen i kàddu mu ngi wuyoo Mbagnick Ndaw, ñu déglu ko ak.
Dañu ñu bëgg a defaral tali Maam Jaara bi. Fekk na ñu ngi toog 20 at wala lu ko ëpp di ko xaar, di ko muñ, kenn mësuñoo dégg ci dara. Dañu dégg ne dañ koy defar, mais pavage dañ koy defar. Tali bu toll ni Maam Jaara, lu ëpp 2 kilomètres, lu ëpp 9 mètres ci emprise, tali boobu nekkul tali moo xam ne moom la ñu war a def pavage. Tali Maam Jaara ak li muy représenté, boo xoolee, boo génnee tali Maam Jaara bi ci commune bi, amul feneen foo xam ne di nga fa fekk lu toll nii. Donc du ñu nangu ñu def ko pavage. Ñun nag dañoo bëgg tali bu ñuul, tali bu ñu goudronné, ni ko xale yi di waxee. Dañoo bëgg tali bu xeere. Ñu dégg ne nag tali bi mënul nekk tali bu ñuul ndaxte fii day taa, wala boog ñun waa kër yi dañuy jël di sotti ndox. Ñiy wax loolu mooy ñi nga xam ne yàgg nañoo xeeb jàmm gën. Ñun ay boroomi xel lañu. Lu waay mënal dëkkam, ñun mënal la suñu dëkk. Kon ñoom bu ñuy wax loolu, ça veut dire que bu ñu ko def tali karo, duñ ko def canalisation. Fii ñu toll nii ci tali Maam Jaara bi, bu dee 2 kilomètres la, jàpp naa ne 1 kilomètre 500 yëpp amatul problème inondation, amatul problème canalisation. Yii am na ay canal, yeneen yi aussi am na ay bassin. Ça veut dire que problème ndox moom weesu nañ ko. Promoville nee nañ moom moo ko gagné. Dafa am projet bu génn ci liñ ñu wax luy jël 17 kilomètres boo xam ne da koy def ay tali, muy Promoville. Ñun tali Maam Jaara lañ jël ne ñun ñoo yeeyoo, ñun pavage ñun. Alors bu ñu fi kenn ñëw rek di ñu wax pavage moo gën bitume. Bu doon loola, route nationale bi kon ko bitumé.
Saytu bi at wu ne ci wërgu yaram, directeur général bu santé nag foofu ca Kédougou ne daal xel mën naa dal ci wërgu yaram, rawatina matu bu yam diggante yaay ak doom. Yëf yi wàññeeku na bu dee am na ñu doon ñàkk seen i bakkan ci bu ñu matu, ndax ci 2024 jóge nañu 21 ñàkkoon seen i bakkan jëm ci 10 ci atub 2024. Docteur Ababacar Mbaye yëkkati na yooyu ne kàddu teg ko ci micro beeg Ibrahima Diabakhate.
Am na indicateur yoo xamante ni surtout ci wér-gu-yaramu yaay ak doom avancé nañ ci, parce que jigéen ñi faatu wàññeeku na. Bu dee 21 ñoo faatu ci at bële passé 2023, ci at bi ñu génn nii 2024, 11 ñoo ci faatu. Te 11 yooyu audité nañ juróom-ñeent yi. Ñaar yi nga xamante ni audité wuñu leen, man bi ma leen interpellé dañ ne waa gynécologue bi ko doon def dafay nekkul. Bon, ma xamal leen ni nag même bu fi gynécologue bi nekkul, ña fa nekk muy sage femme yi ak pédiatre yi war nañu mën a réunir ñaar yooyu ñu audité ko. Moom bu ñëwee, bu fekkee am na lu mu ciy dolli, mu dolli ko ci. Moo tax le problème là est réglé.
Donc leneen li ci topp mooy li ñu wax sànq, partenaires yi nga xam ne dem nañu, mooy partenaire USAID. Ma wax ne loolu nguur gi mi ngi ciy taxaw.
Mu ngoog, ni ñu tere ñenn ñi génn ci mim réew, ñu yër ko xool an li waxal ndax loolee yoon la wala du yoon, ndax dañ ko war a wax ki nga xamante ne moom moo war a woyaasi laata mu fay dem foofa ci aéroport ñu koy delloo. Jox ñu ko dégg nag ay spécialiste ci wàllu droit ak tamit investigation criminelle ak recherche. Leeral ak Ibrahima Diamé. Ibrahima Diamé, bu dee élément bi yegseegul, ñu xaarat tuuti Abdoulaye Diop. Ñu nag wax ci li nga xamante ne no moom la ñu tere ñiy faral di génn, ndax loolee dañoo war a bind bataaxal jox leen ko. Leexal ak Ibrahima Diamé.
Amul sikki sàkk, lu yoon wax la tere nit mu génn réew mi. Loolu balaa nga koy def, il faut mu am notification bu nga xamante ne danga ko koy jox ba pare. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Mohamed Diouf, moom xam-xamam dafa màcc ci mbirum droit privé, science criminelle, moom nee na kaw Mansour Faye bi dañ ko waroon jox notification bi pare laata ñu koy tere mu génn réew mi.
Koo xam ne def na lu ñuy tere, li ñuy tere noonu buñ ko waree àtte wala buñ ko bu ñuy tere noonu buñ ko ci waree topp, dañ ko war a yëgal. Léegi nag ci kaw Mansour Faye moom ba léegi yëgaluñu ko ne ñu ngi koy topp, yëgaluñ ne ko il est sous une procédure d'enquête. Par conséquent foofu ñu ngi nekk di violer ay droit am. Donc bu nekkoon infraction douanière, administration douanière par exemple mën na jël mesure conservatoire ne ko génnal dëkk bi, wala procureur ne ko génnal dëkk bi, mais faaw ñu wax ko ni ñu ngi koy topp ci loolu. Waruñoo bàyyi ba mu dem aéroport ñu ne ko waru génn dëkk bi.
Muy argument bu nga xam ne nag kii di major Kandji àndu ci benn yoon. Moom xam-xam dafa màcc ci mbirum investigation criminelle ak recherche. Muy sukkandikoo ci major, mbir mi le dañ ko def kon ci li ñuy duppee rétention de témoin, maanaam procédure bu nga xam ni kii di police des frontières mënu ko ñàkk jëfee.
Donc léegi ñëpp ñi nga xam ne dañ nekkoon ci gouvernement yooyu, nekkoon ci administration bu nekk ci réew mi Sénégal, waaw, duñu mën a génn réew mi dem parce que duñ koy mën di nangu, parce que boo demee ci beneen réew, beneen droit la, kenn dootul mën a déglu, kenn mën a entendre. Loolu kese la. Mais Mansour n'est pas visé. Mesure générale la, ñu ngi ko tuddee rétention de témoin. Mooy daal léegi nag kaaw Mansour, pour ñu comprendre, enquête bi ñu ubbi ci Farba Ngom ak Tahirou Sarr, te ci enquête boobu dañ ne ay deniers publics la ñuy recélé, te dara wóoragu ci, kenn xamul dañoo def ak deful, kenn mu amul droit sax di leen accuser. Te mais nag dans le cas d'espèce, ñi ñu visé ne ñoo yoroon deniers publics yi ak yooyu mooy ñu nekkoon ci administration bi fi jógee. Loolu kese la, mooy ministre yeeg DG yeeg yooyu.
Lu mot ñaari yoon ki fi nekkoon ministre des infrastructures ci nguuru Macky Sall, moom ñu génn réew mi, ñu arrêté ko aéroport ba mu delloo këram, mujjul génn réew mi.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Ñu wutali Paris, la France, wax ci ñeenteelu édition Salon du livre africain foofee ca Paris. Li nga xamante ne nag moom mooy Sénégal, daanaka am na fa ay raaya bu ñu tuddee bouddhisme mu ngi juddoo Colobane bu Felwine Sarr, moom moo jël prix bu gën a mag ci wàllu catégorie nouvelle édition. Jimsaan moom moo jël prix bu édition africaine 2024. Dañ ci ànd ak leeral ak Salamatu Ousmane Diallo ca Paris.
Mu nekk guleet ñu koy daal di taxawal ci salon bile Grand Prix Afrique bu catégorie nouvelle. Téere bi di Le bouddhisme est né à Colobane bu Felwine Sarr moo jël raaya gi. Yemul rek nag ci boobule, lii di prix édition ñu ngi ko daal di jox kër moolukaay bile di Jimsaan te Felwine Sarr daal di koy jiite. Moom bindkat bi di wax ni mbégte rek la daal di am ci raaya yi ñu ko daal di jagleel.
Kontaan naa lool ci édition Jimsaan ne atum 2013 la ba léegi. Kontaan nañu lool ba ñu gën a ràññeel tey fii, rawatina téere bi nga xamante ne moom laa bind muy Bouddhisme est né à Colobane. Mu nekk nag téere goo xam ne bind bi xaw naa jafe lool, waaye nag kontaan nañ lool ba nga xamee ni am nañ ci ab ndam.
Taxawaayu Sénégal ci ñeenteelu édition Salon du livre africain bu Paris bi ñu daal di koy ràññee lool. Amaloon nañu ak waxtaan ci ponk bi di littérature sénégalaise en diaspora. Mohamed Mbougar Sarr moo nekkoon ki doon séddale kàddu gi ci boobu lekk débat, di joxe xalaatam.
Yaakaar naa ne mën nañ ci am yaakaar, ndaxte littérature la boo xam ne fi mu toll jamono ji dafa boole ay tur yu mag ak tur yoo xam ne xamaguñ leen, waaye ñi ngi tàmbale, ay xale yuy tàmbale. Ndax tey soo waxee littérature sénégalaise, mën nga ne Boubacar Boris Diop, mën nga wax Ken Bugul, mën nga wax Aminata Sow Fall, ñu ngi fi ba léegi te yàlla nañ fi yàgg. Waaye itam soo nee littérature sénégalaise, di nga ne Fary Ndao, Di nga ne Cheikh Amadou Bamba Ndiaye, bu ay tur yoo xam ne ñi ngi doog a yegsi. Loolu mooy littérature sénégalaise. Te mag yeeg ndaw yi ñi ngi waxtaan.
Salon du livre africain bu Paris daal di nañ koy tëj ci niki dibeer gi 16 ci weeru mars. Mu daal di dalaloon nag ay bindkat yu bëri, lu ci mel ni ay Sénégalais, doomi Togo ak yeneenug réew. Naka noonu Cameroun bi nekkoon pays invité d'honneur. Ñoom sax nag ñoo jël raaya bi di Grand Prix Afrique bu catégorie roman, ak bindkat bi di Xamle Boum ci téereem boobe di Rêve du pêcheur. Salamatu Ousmane Diallo, Paris, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu daal di koy tàmbale football, championnat local. Ni ki dimanche gi ñu doon wëyal li nga xam ne moom moo di 18e journée bi, bokk na ci jongante yi gën a fës ñu ko fa doon xaar, mu doon dox ci diggante Jaraaf ak Linguère ca stade municipal bu Yoff la xewee. Jaraaf nag, ñu jàpp ni gannaaw 18e journée bi, jamono ji moom mooy nekk leaderu championnat bi, tolloo poñ ak Gorée, ndax moom Jaraaf dafa daal di daan Linguère bi mu doon dalal 1 bal ci dara. Kii di Youssouf Bodian teewee woon na lu ni mel.
Match bi daal di sotti ci 84 minutes, carton rouge pour Serigne Saliou Fall, gardien bu Linguère bi def ay arrêt décisif yu bëri ci match bi. Dafa laal bal bi ci loxo ci biti surface am. Capitaine bii di Mamadou Diop daal di ko wuutu ci camp yi, ndax Saint-Louisien yi dañoo jeexal seen juróomi changement yi. Coup franc bi ci topp, Mbaye Ndiaye moo ko dóor, mu laal mur bi, daal di tromper gardien bi. Xew-xew bi am ci match bi doon lu métti ci waa Linguère, su sukkandikoo ci seen entraîneur adjoint El Hadj Aziz Wade.
Donc Jaraaf mu nekk équipe bu mag, mais jàng na leen xam fan la ñu mënee la fenn fi nga xam ni des na. Et par rapport à ça, ñu mën a def suñu ay entraînement, daal di teg ay stratégie yi nga xam ni bu ñu ñëwee dañ leen di empêcher ñu jouer seen jeu, mais aussi ñu jéem a aussi créer ay occasion daal di koy concrétiser. Coup franc bi aussi, bi mu ko tegee, ñaan nañu coup de sifflet, mais malheureusement Jaraaf profité na ci loolu rek bett daal di dóor. Mais duñu wax ni loolu day tax seen ñu salté seen victoire. Ñun aussi ñu daal di très rapidement dem defarwaat, liggéeyaat.
Malick Daf mi tàggat Jaraaf rafetlu lool taxawaay ay joueuram ci kanam équipe Linguère bu amoon taxawaay bu baax.
Ku xam Amara xam ne Amara ci organisation défensive bokk na ci meilleur entraîneur yi. Moom, défensivement il est très bon. Donc je pense que Linguère, boo xoolee sax léegi du jël bi yu bëri. Mais nag gën a métti match bi yëpp mooy occasion yi njëkk am ci début match bi, dugaluñ ko. Loolu peut-être mënoon na décanter situation bu bëri, parce que boo génnoon dugal, Linguère day génn. Mais comme dugaluñu aussi, am bloc bas, bloc bu dense, bloc bu compact, dañuy défendre en tout le monde défend. Donc après ça a été difficile, mais malgré tout suñu gosses yi dañuy demandé d'être patient. Am nañu ay occasion, dugaluñ ko, mais après quand j'ai fait les changements avec la blessure de Babacar, on a apporté un plus.
Ak ndam bi, Jaraaf daal di toog ci fauteuil leader bu Ligue 1 bu Sénégal.
Youssouf Bodian. Ci yeneen résultat yi, mënees nañu jàpp ca stade Ely Manel Fall, ki nga xam ne moom moo di Sonacos, US Ouakam da ko fekk si daan ko 3 bal ci dara. Ba tey ci surprise yi, mënees nañu jàpp itamit AJEL mi nga xam ne dafa fekki Pikine ca stade Alassane Djigo, daan ko 1 bal ci dara. Wala tembo gi dox ci diggante Génération Foot ak Casa Sport, 0-0 ca stade Lat Dior bu Thiès la daal di amee. Ni ki lënd gi daañu woyal tëj 18e journée bi ci wàllum Ligue 1 goog yi nga xamee ni kon lii di Jamono Fatick dina daal di dalal Oslo ca stade Massène Sène. Lii di ca stade municipal bu HLM, HLM moom dana fa dalal ki nga xamee ni moom moo di Guédiawaye. Waaye jamono ji ci classement bi, comme ni ñu ko waxee, ñu fàttale rek ni kii di Jaraaf moo féetee kaw, am 33 poñ, tolloo poñ ak kii di Gorée mi nekk ci ñaareelu place bi. AJEL moom mi nga xam ne kon dafa fekki Pikine daan ko 1 bal ci dara, ma nga ci ñetteelu place bi, am 31 poñ, tolloo ko Walidane mi nga xam ne kon de daal di wàcc ci ñeenteelu place bi. HLM Dakar ak Jamono Fatick ñoom ñoo nekk ci li nga xam ne ni moom moo di zone rouge bi. Ligue 2 itam ñu ngi doon wëyal ni ki dimanche gi 18e journée bi ak yii ñetti jongante. Ñu jàpp ni Duc dafa fekki Jàmbaar daan ko 2 bal ci 1. AS Kaffrine doon dalal Amitié, daan ko 2 bal ci 1. 0-0 moom moo mujj dox ci diggante Ñambour ak Étoile Lusitana. Ni ki lundi gi itam ci Ligue 2 daañu tëj 18e journée gi, ci diggante RS Yoff lay doon ak Stade de Mbour. Waaye ci classement bi ñu fàttali ni SMA moo féete kaw, am 35 poñ. Kii di Stade de Mbour moom ma ngi ca ñaareelu place bi, am 32 poñ, tolloo ko ñetteel bi le di AS Douane. Ñambour ak RS Yoff ñoom ñooy féete ci li nga xam ne kon moom moo di zone rouge bi le. Ca bitim réew mënees nañu wax yenn ci ay résultats, ba ca gën a fës di final League Cup bi doxoon ci diggante Liverpool ak Newcastle. Newcastle moo jël ndam li ci boobu final, 2 bal ci 1. 70 ans ngi ni Newcastle di daw ci ginnaaw trophée majeur. Ca Espagne, championnat, ñu jàpp Barcelone mi fekki Atlético Madrid daan ko 4 bal. Wala ca France, classico bi nga xamee ni ci diggante Paris Saint-Germain ak Marseille, Parisiens yi ñoo mujj daan 3 bal ci 1. Bu loolu.
Weesoo dañuy daal di dellu si wax ci équipe nationale bi nga xam ne ci fàttali mi ngi waajal ñaari jongante yu am solo jëm ci li nga xam ni kon moom moo di qualification Coupe du monde 2026. Gannaaw liste boobu, gannaaw itamit nga xam ni fan yi ñu ngi ci yaatal ci ay joueurs yu yees peq ci équipe bi, bokk na ci Assane Diao wala ki nga xam ne moom moo di Richard Sagna. Niki tey ci Antoine Alpha Mendy la ñuy daal di taxawandi, moom mi nga xam ne défenseur central la bu toll ci 20 at, nga xam ne dañ ko convoqué, muy première convocation ci équipe nationale. Moom mi nga xam ne ca Balakunda foofi lay daal di soqeeko, rawatina ci village bi ñuy wooyee Jimbana. RFM daal di fay doxantu ànd faak suñu correspondant nga xam ne moom moo di Bakary Konté, wutali ji woon ci boobi gox ba tax sax waxtaan ak waajuram bu góor. Ñu ànd ak moom, Bakary Konté.
Antoine Alpha Mendy ndaw la, défenseur nekk ci Nice, am 20 ans, daal di cosaanoo ci Jimbana nekk ci Balantacounda. Papam di Arfan Mendy daal di kontaan loolu ci première convocation.
Tout le Balantacounda moo kontaan ci nouvelle bi quoi. Donc léegi village yi yëpp ñu bant, tout le Balantacounda ñoo nekk di ko ñaanal.
Moom nag mu ngi juddoo ci Marseille, ci 12e arrondissement. Mu ngi door formation bu mu amee 4 at.
Moom Marseille la juddoo, Marseille dans le 12e arrondissement la juddoo. Ci 4 ans la commencé formation bi, parce que magam mu ngi woon joué ci benn centre de formation. Donc suñu gunge moomu fekkee na moom amuloon âge commencé di jouer, mais day dugg ci terrain ak magam quoi. Ba léegi ñu ne ma à 4 ans ñu ne ma ñu bàyyi ko mu moom tamit mu enchaîner quoi.
Arfan Mendy nekk papam, moom nag foog ni équipe nationale bu Sénégal mun na jël yeneen coupe.
Na mun a jàppale les Lions yi mu fekk fii, na jàppal leen, na jàppal leen ba nu am ndam ci CAN prochaine quoi.
Mi rafetlu bu baax famille bi yëpp nu mu taxawee ba mu daal di am résultat yi, ku mel ni yaayam.
Yaayam jàppale ñun ñëpp, amul ku rom keneen ci jàppal bi.
Am na sax benn magam boo xamante ne moom footballeur la, mu ngi am 23 ans, nekk attaquant, ñu koy woowee Oukas.
Moom attaquant la. Heure si temps yi moom moo nekk meilleur buteur ci équipe am quoi.
Papa Antoine Alpha Mendy moom ancien gardien de but la ci village bi.
Man maa nekkoon gardien de but Jimbana. Loolu yàgg na kay, dans les années 82 jusqu'à 84.
Jimbana daal di kontaan loolu ci convocation seen doom. Ñoom nag ñu bëgg le lion di Balantacounda daal di def prestation bu mag ci convocation bi ci tanière bi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté, jaajëfal ko bu baax. Fàttali ni Sénégal 22 fan ci weeru mars gi day daal di daje ki nga xam ne kon moom moo di Soudan bu 19h jotee. Buñ ci tegee 3 fan fii ci stade Maître Abdoulaye Wade, maanaam 25 ci weeru mars, ñu dalal Togo. Boobu jogante 21h lay daal di tàmbali. Yem ak yéen kon fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen ci ànd gi. Ñu bàyyi leen kon ngeen di woy di safo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jaajëf Pape Malick Diaw. Ñu ànd ak yéen ci reportage yu Ramadan ci weeru koor. Dañ ci ànd ak Aïssata Sow nag mu ñu wax li nga xamante ne moom mooy conférence yi ci wàllu diine ñu ngi koy amal. Bëri na nag ñoo xam ne ñu ngi leen di sollicité, waaye du ñëpp. Leexaleek Aïssata Sow.
Weeru koor di weerub ngëneel, nekk na ab période de traite ci ñi nga xam ni ñooy waaraatekat yi, nekk itam jamono boo xam ni ñoom la ñuy gën a soxla ci diggante conférence ak émission yi. Wante bu ñu sukkandikoo ci oustaz Assane Seck, nekk waaraatekat fële ca TFM, conférence yi dañoo gën a néew ren buñ ko méngalee ak at yi weesu.
Atum ren mi boo ko méngale ko ak at yi weesu, conférence yi na mu doon baree bareetu ko. Parfois jeudi, vendredi, samedi, dimanche yëpp da nga si doon am ay conférence, parce que week-end bi boo daan fees, am ñoo xam ne soo leen ko waxee dañ la naan mën nañ jël jour ouvrable bu mel ni jeudi wala vendredi. Mais boo xoolee ren daanaka moom samedi ak dimanche ngay am conférence, te du samedi yëpp, du dimanche yëpp. Xëy na ni dëkk bi tëdde ak xëy na conjoncture bi moo tax mu demee noonu.
Mu wute lool ak oustaz Alioune Sall mi nga xam ni dafay tegle ay conférence yu bëri ci weer wile.
Weekend yëpp ci koor gi ñun pour ñun conférence la. Ci tege mooy am na jour yoo xam ne jour ordinaire la, moom itam ay conférence la. Danañ génn ba Ndar, daañ dem ba Kaolack, daañ dem ba Guinguinéo, yëpp danañ ci dem, macha Allah, ci biir koor gi.
Buñ ko laajee ci lu jëm ci wàllum xaalis bi génn ci yooyu les conférences, oustaz Aliou Sall jàpp na ni njàngale mi ciy génn moo ëpp solo lool.
Ñu ngi ci gis suñu bopp kay, ndax su fekkee ne buñ ko defee nit ñi déglu nu, nit ñi seetaan ñu, am ñu ci mën a jëlee xam-xam, am ñu ci mën a soppi ko, am ñu ci mën a defaroo, kon ñu ngi ci gis suñu bopp ci côté boobu. Bu dee ci côté matière nag, loolu moom mën naa ñàkk ni nga xam ne nii la ko nit ñi di fooge.
Waaraatekat yi nekk ñi nga xam ni ñoom la ñuy gën a soxla ci jamono jile, waaye laaj bi moo di ndax yile conférence yu bari dinañu am njeexital ci askan wi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa Dionewar seen maire ba waaru na. L'Observateur moo ko bind ci xët mu njëkk ba, dañuy wax li ko tax a jommi moom Lansana Sarr di maire bu Dionewar. Yëral xët mu njëkk journal bi. Gaalug loo gu yaboon ay nit bëggoon a mbëkk ak ñoom dem bitim réew, gaal googee la gendarme yi dogale, jàpp ña ci ne woon di leen enquête ba turu monsieur le maire Lansana Sarr jëf fa. Réew mi quotidien ñu moo waral mu ngi ñu tëye ca gendarmerie samedi ba léegi, ci garde à vue ca la nekk. Tey ji ci la ñu ko war a defeere. Libération nañu ca kanamu procureur bu pôle judiciaire financier fa la ñu koy defeere tey ci altine ji, moom ak yeneen juróom-benn nit yoo xam ne jàpp nañu ne ñoo bokk luñu leen di tuumal, mu di association de malfaiteurs, trafic de migrants ak escroquerie. Candidat yi woon ca gaal gi, seeni témoignage ak enquête bi gendarme yi doon def, libération ne nañu bokk nañu ci li taqal Lansana Sarr ci coow li. Tribune nañu li ñu koy tuumal nee nañu mooy loxom génnul ci ñi tëgg gaal googee bëggoon a dem bitim réew. 241 yi gendarme yi fekkoon ci gaal gi, ña ci des sénégalais tolloon ci 111, maanaam 111. Journal Tribune mi ngi xibaar ne libéré nañu leen, ña ci des di ay candidat yu jóge woon ci yeneen réew, ñoo ngi seet ñu leen delloo fa ñu dëkk. Public Quotidien nañu président de la République Diomaye Faye mi doon wax gaañi ne fu ñu dégg gaal guy tëmb ngir dem bitim réew nañu ko yoole, nee leen ko gaa yi yoole wu ñu dañu yolleeku. Firndeli journal bi ne nañu mooy keroog àjjuma ji weesu, douane bu Fimela dogale na gaalug looco gu defoon lu ëpp 300 nit yu bëggoon a dem bitim réew. Ci ëllëg sa di samedi, gendarme yi jiwàllu yi teg loxo 36 yu bëggoon dem bitim réew. Ca ñoom 13 xale yu jigéen ñoo nga ca woon, ñeenti tuut tànk ak benn liir. Ñoom ak ñi leen bëggoon a yóbbu tolloon ci ñaari nit di ay convoyeur. Public Quotidien nee nañu ca lagune bu Mbodiène fa lañ leen jàppe. Xewit yu wun niwaat mu di mbëkk mi ni ko journal bi jàngatee mooy migration circulaire bi état bi lancé woon ci weeru janvier. Est-ce que solution bu doy la ci ndaw yi réew mi bëgg a génn réew mi? Ñi état bi di génn réew mi yóbbu leen Espagne ngir ñu dem fa bàyyi tooli espagnol yi ci kaw programme bi di migration circulaire. Soleil national nee nañu 300 candidat ak 70 yu ñu tànn, 17 ci ñoom dem nañu démb. Amadou Chérif Diouf mi secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur di ñu wax ci biir yéenekaay bi nañu danañ def suñ kemtalay kàttan ba yokku lim doomi Sénégal yi mën a bokk ci boobu le programme. Borom programme yi di Diomaye Faye, président de la République bu Sénégal, témoigné nee nañu xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir féddali na ko cofeel li mu am ci moom. Point Actu xëy di ñu jottali kàddu yi sëriñ bi wax président Diomaye, mu di sama xol mënuma ci def képp ku bëgg Yàlla sunu borom. Soleil national nañu ngan gi keroog samedi la woon, président de la République moo demoon ca Touba doon yóbbul njaalu réew mi xalif général des mourides ginnaaw kilifa yoonu murid yi fi bàyyee ko fan yi. Moom président Diomaye, journal Tribune mi ngi laaj ndax dafa fàtte am déet yi mu diggé woon ci Conseil supérieur de la magistrature. Keneen ku fi diggé woon ay diggé yu tooy xepp ca ba muy campagne te ba léegi dara amugu ci, journal Tribune nee nañu mooy Ousmane Sonko, ne dane woon loi bi criminalisé ak ngóor jigéen ci réew mi bés ba faloo dana bokk ci yi muy njëkk woteelu. Yéenekaay bi dañu wax ne ba ñu faloo ak léegi def na daanaka atum Yàlla te ba léegi gisaguñu ci réew mi ab loi buy criminalisé ak ngóor jigéen. Li ñu gis mooy ñaari projet de loi yuy criminalisé ak ngóor jigéen yu yóbbu Assemblée nationale, njiital Assemblée nationale di Malick Ndiaye teg ci concam. Port bu Ndakaaru, journal L'As mi ngi ñuy xibaar ci xët mu njëkk ne yorin wu bon te lëndëm yu ñu wax ne moo fa am moo waral ba transporteur yi fa nekk ne bu ñu ci jugul danañu bloqué port ba.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye ci yéene kay. Mbokk, jaa ngeen jëf, xibaar yi foofu lay buure. Jaajëf Abdoulaye Diop mi fare woon ci machine bi, Seydou Nourou Ba ci micro bi. Ci kanam incha Allah penco. Salaamaaleykum.